رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Ay ca waa Padoa ak ma ni ko waaw, 20e édition hommage imam Samba Ndar, ñu fas yéene see ànd ak ay. Ma ni ko waaw, ASC Thiely bi tuxal ndogu li yóbbu ko kër imam ba. Ma ne ko loolu kañ la? Dimanche la 15 mars 2020. Ba tax na ñi ngi siy woo waa Padoa ak li ko war. Ma ne ko imam Samba Ndar, ku ko xam-xam ko ak waa Padoa, yàgg a jiite suñu yaay yi, yàgg a jiite suñu papa yi, yàgg a jiite ndaw yi, yàgg a jiite mag ñi. Ba tax na ñi ngi leen di woo. Ba tax na bés bi bu ko kenn wutee, imam Saliou mi ngi ciy woo mbokku, xarit, am di jàmm, bàyyiwul kenn si bile bés. Ma ne ko rawatina mbokku imam Samba Ndar yi. Kon ñi ngi ñaanal imam Samba Ndar, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko si barki Seydina Muhammad.